Bienvenue, dal leen ak si leen ak jàmm ci centre Baax Yaay Couture. Centre Baax Yaay Couture nekk benn centre bu mag a mag ci Touba Ndamatou, à côté pharmacie Niass. Ñu war a amal nag le 29 janvier benn fête bu mag a mag, maanaam benn remise diplôme. War a tànn ñenn ay ndaw yi liggéey si ñoom, jox leen seeni diplôme, di ko amal nag le 29 janvier. Ñu ne kan mooy serante ba? Ñu ne soxna Mbenn Ñang, ànd ci ki nga xam ne mooy Baye Cheikh. Ñu ne kan lan maree na bis bi? Ñu ne ki nga xam ne mooy soxna Fatim Sock. Lan moo tax soxna Fatim Sock? Ñu ne lu jiin njaag mooy njaag. Démb la woon ba tey, musul taay te musul xàddi, moo ñu jàppale ba ñu agsi fii. Kon tey bu ñu waree amal suñu fête bu mag bii, mu war a nekk suñu première édition, dañu koy daal di tippee soxna Fatim Sock. Nag war a sañse ba jekk, ànd ak ay mbokkam, ànd ak waa Njigéej gépp teew sa bis ba. Nee naa leen man di jëfàllu sax damay teew sa bis ba. Kon mbokk yi, bis boobee képp ku ma sa dëgg nee ma masta.